Sant nañ baax wax, gërëm nañ ci kàddu yi nga xamante ni sunu waajur yi joxe na ko. Képp ku dégg xam ne kàddu yi passif la, te it kàddu yoo xamante ni yu ñuy dolli la. Dooleeku nañ fi dooleeku koo xam ne xam naa ne buñ fi ñëwul woon duñ dooleeku ko mel noonu. Moo tax ñëw bi am nañ ci mbégte bu baax a baax. Kon xam naa dañuy jàllale kàddu yi ci jëwriñ yi rek, ñi nga xamante ni ñooy njiital daayira bi. Ba tey ñu ànd ak daayira Saxiir, ànd ak Assakhir TV. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Ñoo ngi leen nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di leen balaq te di leen balaq, di jéggulu nañ ci kàddu yi bu wér, ndax bu suñ kilifa waxee ba pare waruñu nekk di wax. Waaye nag ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balaq, di leen te di leen balaq, di sant nag ci ñëw bi, rafetlu nañ ko lool, ndaxte am murit ku ñëw ci ne ko liggéeyal sëñ Touba, kaay jàppale ma fii ñu liggéeyal sëñ Touba, moom amul sa fay. Xanaa kay lim la war a fay mooy ne li nga ko woo rek mu fekk la ci, ndax ñun yàlla def na ay kii la, ay surga lañ rek, te sëñ bi rek lañ fi nekkal. Képp koo xam ne woo nga ñu ci yoon sëñ bi, rafetlu nañ ko bu wér. Fépp fu ngeen xam ne li leen tax a jógit ngir liggéeyal yàlla ak sëñ Madiaw Paxa rek, fekk si nañ leen ci. Mboolem fu ngeen nekk daal, suba ba ngoon bu ñoo ngi ci, ndaxte ñun dawaluñ lenn lu dul liggéeyal sëñ bi, sëñ Mat Jaw ak sëñ Touba. Loolu dong moo ñu fi tax a nekk. Lii ngeen ni woon nag rafetlu nañ ko lool, rafetlu nañ ñëw bi, rafetlu nañ lépp. Wax dëgg yàlla rafet na lool, ndaxte ki la wax kaa ñu liggéeyal sëñ Touba amoo fayam. Yàlla na yàlla ak sëriñ Touba jàppale rek ba lii ngeen dox nii mu kawe seen njort, ba yegg foo xam ne yaakaaru woon ne dana fa yegg. Yàlla ak sëñ Mat Jaw jàppale ñu bu wér. Ñun ñi ngeen fekk si it, yàlla na ñuy yàlla ak sëñ Mat Jaw jàppale ba li ngeen fi doon ñëw rek du ngeen ne bu tey doon démb duñ dem njëween. Mu kawe seen njort ba ni ngeen ko fooge woon mu raw seen njort daal noonu. Yéen ne da ngeen di réccu neen yéex nañoo dem. Ñoo ngi koy ñaan daal sëñ bi, yàlla nañ ci yàlla ak sëriñ bi jàppale. Fépp fu ngeen teg seen tànk nag suba ba ngoon ñoo nga ca. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kàddu yi am na solo lool, amaan nañ ci mbégte. Loolu mooy kàddu yi nga xamante ni mooy kàddu yi jëwriñu daayira bi. Kon xam naa kàddu moom mënta gën a kawewaat ba gën a kawe kàddu yi nga xamante ni moo fi jàll. Waaye xam naa képp koo xamante ni rek am nga ab ñaax boo xamante ni moom nga ñu ñaax wala nga ñu koy dolli, bu waaye dañ la dékk suñu micro, ndaxte micro bi buñ la ko dékkee boo si waxee ñi ci soññee ko dafa bëri, ndaxte daayira Assakhir diaspora bi mi ngi nekk ca Italie ak Espagne ak France ak Amérique, ñoo ñëpp te jamono bu ne ñi ngi lëkkaloo ak ñun di dund ak ñun daayira bi. Noonu ñu koy dundee it noonu lañ bëgg a dundee ak yéen comme liggéey boobu noonu. Seenu liggéey fu muy toll fu ne rek ñun bëgg nañ koo xam, ndaxte ñëpp ñoo xamante ni ñoo bokk lu ñuy dund, dañoo war a xamalante seen biir ak seen biti. Te it am nañ ci yéen yaakaar lool, ndaxte yàgg nañoo dégg seen pëseef ak seen jom ak seen fulla. Te képp koo xamante ni xam nga Ndiéwène moom xam ne ab yaafa suufa dëkk, te loolu ak sant sëriñ bi képp moom lañ ci def. Di ci sant it seen maam yi nga xamante ni it ñoo fi nekkoon, ndaxte ñoo leen ci tàggat. Waaye lépp it sant gi yëpp di delluwaat ci sëriñ Baddu mi nga xamante ni moom mooy kilifa kër gi, di kilifa jotaay bi, ak sëriñ Baye Ngañ mi nga xamante ni moom it mooy kilifa la fi. Ñu ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp, di am mbégte, di sant soxna yeeg xale yeeg yëpp, ñu ngi am mbégte ci ñoom, ndaxte taxawaay bi rafet na lool. Mënoon nañ fay ñëw taxawaay bi demee neneen, waaye ni ngeen ñu taxawoo nii wax dëgg yàlla mënoon leen ñoo taxawee nu ko gën a kawe. Moo tax it am nañ mbégte, sant nañ bu baax a baax. Te sëriñ bi bu ñu eggee ci moom danañ ko jottali li nga xamante ni moom lañ fi fekk, te it buñ ko jottalee it xam naa ne mbégte lay doon ci moom, ndaxte ñun duñ def lenn lu dul ndigaluk sëriñ Thierno. Te buñ fiy ñëw it am nañ ci ndigalam, te buñ eggaatee ci moom it vidéo yi ngay gis danañ ko joxaat ba mu digluwaat ko. Kon daal bis baa ngi noonu, buñ tabaskee ba am 6 fan moom lañ leen doon yëgal si, muy santo sëriñ Ahmad Diaw Paxa gi nga xam ne moom la ñuy amal ca Touba Ndamatou ca mbaarum Nooru Darayni buñ tabaskee ba am 6 fan, ki nga xamante ni moo doon njiit li di daayira Assakhir, fondateur bi di Soxna Xari Jaw. Xam naa ko diglu kàddu yi Sëriñ Sulaan, kàddu yi dana la gën a leer nañ. Kon ñoo ngi tuub bu baax a baax ci kàddu yi nga xam ne moom la ñuy yëkkati, di xam ne lépp loo xamante ni dëng na ci ñu xam ne sunu mat di la, lu si juum ñu sante ko borom Tuubaa. Kon wa axiru dahwihim wa an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Xam naa kon dañuy tàllal loxo yi rek ñu defal ñu ñaan ñu yeewee ko ba beneen incha allah.